Asalaamaaleykum mbokku Mbang Fadial, Fadial TV moo ñëwoon tey ci centre examen bu Fadial, ñëwoon na jàkkaarloo xale yi, jéem leen a laaj examen ñu mu demee. Kon nag tey ñu ngi fii CM Fadial. Jërëjëf, ñu dem ak xale yi ba xam.
Salaamaaleykum mbokk àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ñu ngi fii nga xam ne mooy Fadial TV, télé bi nga xam ne mooy télé bi gën, fi nga xam ne fii la lépp di xëy, fi nga xam ne information boo leen soxla au froid dañ leen koy jox. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi fi ak benn candidat buy def BFEM. Soxna si, tur bi?
Ndeye Penda Thiaw.
Ndeye Penda Thiaw, nga xam ne mooy benn candidat boo xam ne mu ngi fii si centre Fadial. Ndeye Penda, ñu ngi fii si xam nga xam ne mooy centre Fadial, fi nga xam ne centre la pour BFEM. Noo leen dundee fi mu nekk ni moment examen yi?
Ah, moment examen de métti na, méttiwut waa, ndax tey mooy dernier jour. Métti na, méttiwut daal lañ mën a wax.
Mais gis nañ fii aussi ñu ngi leen di toggal ay añ. Waaw, mënoon ngeen wàcc dem seen kër yi, mais dañ leen fi conserver pour ngeen di añ. Añ yi nga xam ne moom lañ leen jox, noo leen di dundee ak añ yi? Ndax ñu ngi leen di toggal lu leen bëgg, mbaa añ yi jaar na yoon ak waaw, noo leen di dundee ak añ yi daal?
Ah, franchement parler, añ yi moom baax na, ndax saa yu ñuy wàcc dañuy laaj loo leen bëgg suba. Te mun en plus mënoon nañ ñoo bàyyi ñu dem suñu kër yi, mën nañ di ñëw di tardé, waaye defuñu loolu. Dañ ñoo toggal fii añ, heure añ exact la ñuy taajal añ yi, ñu añ ba suur, naan ndox, yéen ñu may ñu sax ay pressé añ yi moom topp.
Waaw, kon alhamdulilah. Kon comme ni nga ko déggee. Mu amaat beneen question mooy concernant seen diggante ci leen di surveiller, mbaa amu leen benn difficulté ak ñoom?
Déedéet, professeur yi moom amuñu benn difficulté, ndax heure bi bu jotee dañuy jox temps bu gën a baax, may ñu temps pour ñu réfléchir. Boobu moom amuñu benn problème ak ñoom. Seen surveillance, seen surveiller bi moom ni ñuy surveiller baax na moom, franchement.
Kon daal mun nañ wax ne am ngeen ci yaakaar daal ci examen yi.
Ah, am nañ yaakaar de, ndax nit bu jógee sa kër di def sa examen te amoo yaakaar, ku nekk dangaa am yaakaar ne dinaa am, moo tax.
Kon Yàlla na leen ko Yàlla may. Kon ñoo ko. Ok, ñu ngi fii aussi ak beneen soxna. Soxna si, seen tur?
Maa ngi tudd Moussane Faye.
Moussane Faye, yow ngay candidate fii nga xam ne mooy centre CEM Fadial. Depuis que examen yi commencé, noo leen doxalee examen yi ak métti na wala méttiwul wala nu mu demee noonu?
Examen yi moom métti na tuuti rek, c'est abordable.
Am ngeen si yaakaar quoi?
Waaw, am na tuuti yaakaar.
Ñu romb aussi ay soxna yu tollu fee di togg añ. Añ yi aussi xamuñ ndax pour surveillant yi la, añ yi xamuñ ndax pour personnel bi la, mais añ yi daa mel ni pour ñëpp la. Noo leen dundee añ bi, ndax li ñu leen di toggal li ngeen bëgg wala ñu leen di traité bu baax?
Ñun moom lu ñu commandé ñu toggal ñu ko. Añ bi pour ñun ñëpp la, surveillant yi, élèves, candidats yi, candidates yi, pour ñun ñëpp la.
Alhamdulilah. Kon ñoo ko gisandoo. Ak beneen question bi nga xam ne moom lay tëjee mooy concernant ñi leen di surveiller, ndax classe bu ne gis nañ des fois mun na am 3 à 2 surveillants yoo xam ne ñu ngi surveiller élèves yi. Noo leen di comporté woo ak surveillants yooyu?
Surveillant yi bu ñu yegsee dañuy jox temps bi, après temps bi bu jeex sax des fois duñu pare, ñu yokkal ñu temps. Surveillant yi moom.
Kon fii daal lépp moo ji nice, tranquille. Ok, comme merci beaucoup soxna Moussane, ñu leen di remercier bu baax. Merci beaucoup et bonne chance. Ñu ngi fii aussi ak beneen candidat, sëñ bi, tur bi?
Seydina Mohamed Sonko.
Seydina Mohamed Sonko. Seydina Mohamed Sonko, yow ngay candidat si BFEM yi fii si centre Fadial. Ñu lay laaj rek mooy ku ñuy laaj ñeneen ñi mooy noo leen dundee ces moment examen yi, ndax métti na wala méttiwul?
Non, ça va, sujet moom c'est abordable vraiment. Waaw, méttiwul métti boobu aussi.
Am nga si yaakaar daal?
Waaw, am naa si yaakaar bu baax.
Waaw, gis nañu fii aussi romb nañ fi ay soxna yuy togg añ. Mu mel ni añ yi aussi du pour surveillant yi, du pour président jury yi, mais añ bi pour yéen la.
Waaw, pour ñëpp la kay, instant yi ñëpp.
Mais mbaa li ñu toggal rek c'est abordable?
Waaw, ça va, ça va, neex na moom, macha Allah.
Maa ngi leen di traité comme ay reine ak ay roi.
Pas comme reine mais roi, mais baax na moom, ça va.
Alhamdulilah, am ngeen si yaakaar quoi.
Waaw, am nañ si yaakaar.
Waaw, beneen ponk bi mooy li jëm si ñi ngeen di surveiller, ndax salle bu ne am na au moins 3 à 4 surveillants yu fay nekk. Mbaa ñu leen di may temps ngeen mën a kii?
Waaw, ils sont compréhensifs. Wax dëgg moom, ils sont compréhensifs. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, parce que temps bi day écoulé, ñu may ñu quelques minutes pour ñu terminer. Ñu ngi leen di remercier vraiment.
Waaw, kon alhamdulilah, comme ñoo ko déggandoo, kooku ngay mooy ki nga xam ne mooy Seydina. Merci beaucoup.
Je vous redis bonjour à tout le monde. Et je me nomme Seydina Mohamed Sonko, élève en classe de la troisième. Et je suis candidate au BFEM. Je suis là aujourd'hui pour vous parler des examens. Les examens se passent bien, nous mangeons et on nous traite vraiment bien. Les profs sont compréhensifs. Vraiment, c'est une chance d'être ici. Et je le dis merci beaucoup à tous les professeurs. Et je souhaite bonne chance à tous mes autres camarades pour que Nous tous, nous passons avec 100% au BFEM. Je remercie tout le monde.
Merci beaucoup, Seydina. Merci beaucoup.